Sama
Ah, mu jël xanaa émission kenn du ko réglé ci biir kii.
Déedéet, déedéet, duñ ko réglé. Kon nan bàyyi ba beneen yoon ñu réglé ko.
Mais man sama heure jeexagul.
Bu waaye kii doo.
Man Man bi ma commencé ak léegi jeex la.
Ah, déedéet. Amul benn problème, nañ ko bàyyi beneen yoon. Ñu yaa ngi yóbbu jël sa temps jàmbur.
Dafa urgent de.
Doonu
Day kadik bi, day kadik de, élément bi day kadik de.
Na kadik, na kadik, nañ ko bàyyi ba beneen yoon. Nañ ko bàyyi ba beneen yoon lan. Déedéet, doo ko def yow yaa kon nga ñëw toog fii.
Jógal.
Kii jox ñu ku jegi.
Ah, du ma teg sama élément.
Tàggool, déedéet, tàggool.
Élément bi du ma ko teg.
Tey tàggool. Tey da nga tàggoo tey.
Ah waa, lii de kon.
Toggal, tàggool wala tàggool baax na.
Nañu leen ko, ñu ngi ci loolu, mais combat bi danañu ko continuer. Am na ñu fi wax démb wuy dañuy génn ci mbedd mi, dañuy nangam sóob la sëlëm réew mi la.
Combine bi la.
Combine bi la bokk. C'est ça la réalité. Du ñu génn fenn, te bu ñu génnee nee ma tuug, parce que démb bi ñuy def loolu, la ñu ci jublu mooy dalal nit ñi. Bu ñu defee nangam, danañ def nangam. Ok, léegi ñu génnee beneen décision, dañoo bëgg wax ne dañoo xoqatal waa Conseil constitutionnel. Dañ leen xoqatal, xoqataluñu leen. Objectif bi mooy fexe Benno Bokk Yaakaar seen liste bi am njuumte te ñoom ñu constaté ko, ñu mën a bàyyi mu jàll. Bu bii jàllee, bee bu jàllee du doon problème. C'est ça la réalité. Le deal des politiciens, encore une fois, c'est sur le dos des Sénégalais.
Mais waaye Yewwi nee nañu n'empêche am nañu lu ñu bëggoon ci liste bu département bu Dakar, mais teewul daañu dugal recours pour annulation liste Benno Bokk Yaakaar.
Ma ne déggoo li ma wax de, déggoo li ma wax de. Man Bougane Gueye maa la wax, man te li ma wax du mujj fenn, parce que deal bi moo doon jàlle listu Dakar, deal bi mooy jàlle liste nationale ñoom ñaari coalition yu mag yooyu. Ñeneen ñi ci des nag nañ leen sacrifier, parce que Macky Sall a choisi d'aller avec une opposition amputée et des tocards ci élection bii ñu jëm. Ils ont menti.
Disu kan.
Ma ne.
Disu.
Mag bu fenee da nga koy wax ne fen na. Conseil constitutionnel fen nañu, dañoo fen. Ay mag bu ñu fenee ngir dëxëñ njublang, da nga leen koy wax.
Mag su masaana wax lu dul dëgg sax, am na ñu ko am na nu mag ñi di waxee ni noonu nga koy rafetalee, waaye mag kenn du ko wax ni ko waxoo nangam, comme ni ko Bougane waxee. Xam naa moom nag après dinañu firil suñu yenn jotaay, dinañ am nañ ko kiyee ci kuy wax ni dañoo tëj samay compte te sàllaaw la na ca compte ya matul 10 million, ndax loolu ay fen la wala du ay fen ak ay fiscalité ak yooyu. Mais jombul di nga ñëw ci jàngat bi, nan nga gisee Bougane d'abord biñ ko kalee, nee na li conseil bi jébbal réew mi ak li ñu wax ci ay këyitam daal, nee na nii mu ko waxee noonu la amee, du ma ci jaarat na. Ban jàngat nga ci def?
Boo demee ci li ñu jàngal ci diine, dañ lay wax al adabu afdalu min kulli shay'in. Teggin dafa gën lu ne. Xam nga gis nit ne ko gis naa sa jëkkëru yaay.
Waaw.
Ak gis naa sa papa.
Waaw.
Benn firin bi la.
Dëgg la.
Mais dafa am bu gën a tegginu.
Waaw.
Fadel Barro, ñu koy saluer au passage. Lii Bougane di ñaxtu, loolu la ñaxtu. Mais discours yi du benn.
D'accord.
Juum nañu la wax.
Ayca.
Juum nañu ak arrogance bi Bougane andi fen na ci kanamu télévision am, ci kanamu ay journaliste am, ñaaw na ci nopp Sénégal. Gis nga yar nag, yar.
Raf taf, waaw.
Yar lum la mayul rek, yara di ko du la ko may.
Ayca, kon ku ne ñam rek ñu gaaw, parce que dugg naa ci heure, waaye yéen a jël sama heure. Noo jàngatee Bougane? Waaw.
Damay faral di la wax ne la kilifa dafa am, kilifa nga am. Bougane xam na ne moom matul kilifa. Te c'est pas la première fois mu saaga. Saaga bi rafet na. Bougane saaga na fi nday.
Waaw.
Ne ku ne ma damaa dem ci Macky Sall, damay di damay nangam sa nday.
Waaw.
Foo ne dem leen YouTube. Kon saaga bi man diisut. Bi da koo Ñi ko wax duñu ay moromam, ay kilifa lañ.
Mais ay mais ñu ko wax ay kilifa lañ.
Mais dama ne ki jaaxaan di tuur ndox, sa bopp nga ko tuur. Bougane moom atta na boobu, nee na ñaari coalition yu mag yi.
Waaw.
Moom kon xam na ne moom coalition bu ndaw la, petite coalition la. Est-ce que moom tam du gérer télé bi tam may ñu affaire wala du ko ziri tamit? Moom comme xam na ne ñii yu mag lañ daal. Ah, moo wax de, déglu leen vidéo bi saa Moom nee na ñaari coalition yu mag Benno ak Yewwi validé nañ leen.
Waaw, si dégg la. ñaari coalition yu mag muy Benno ak Yewwi. Waaw.
Te moom avant mi wax loolu dafa xaar ba à ce que sept sages yi génn validé bu APR, validé bu Yewwi.
Ci la doog a kii.
Ci la doog a génnee wax.
Si.
Man maa ngi doon xaar sax ni Bougane ak fitam ak ñaaw làmmiñam, arrogance bi muy incarné ci réew mi.
Waaw.
Te yore télé, yor ay employés, war a wane un bon exemple. Nga nekk di toi di toroxal nit ñi, di manquer nit ñi de respect. Je suis désolé, mais du yoon.
Macha Allah.
Du yoon, tegu ko fenn parce que ñami saaga ñoo ko mag. Ku ko ci mag itam gis naa ci ku màgget koo xam ne bu taawam war na mën a maase ak Bougane ndax moom nee na xale la.
D'accord. Ayca.
Jeune tey la tolloon.
Macha Allah.
Na arrêté waay.
Ayca jaajëf. Oustaz, noo gisee kàddu yi Bougane yi, ndax mag nii lañ war a waxee ak moom ñoom su fekkee ni ñooñu ay mag lañ donte ne la ñu wax amut?
Waaw, sooy bu damay fekk si Bambi, xëy na mën nañoo bañ a bokk ni ñuy waxee. Mais mën naa ko fekk si. Civilisation dafa am solo, muy ëdëb. Dañ ko jàngale.
Waaw.
Maanaam teggin. Ci gàttal, Bougane dafa juum juum bu mag.
Mais dañ koo tooñ nag, bàyyi ci xel, dañ koo tooñ.
Waaw waaw, attention, xam nga lu tax luy juum bi sooy bu sage yi ku leen touché wala nga saaga leen wala nga wax leen loo leen warta wax, Sénégalais yépp nga ko wax.
Waaw.
Ci kaw ku xam lan mooy administration. Ci kaw ku xam lan mooy xam-xam. Waxee nag ci à cause de connaissance.
D'accord.
Le savoir. Parce que ñii dañ leen fee teg ñu yor kaddu réew mi.
Ayca.
Suñu xulafaa yi ñu am yaakaar leen ñun waa Sénégal. Problème bu amoon bay bëgg a tàkk réew mi tàkk, ñii ñooy génn, ñii mu ni da ngeen di fen. Ñii ñooy génn maîtriser le président de la République.
D'accord.
Il faut que fonction yi moom xam na ko ndax borom xam-xam la, journaliste la, jaar na ci, mais ci gàttal sooy bu bañ a raay raayal. Bougane da ngaa juum, def nga erreur, rectifier waatal erreur boobu nga xam ne wax nga ko ci saa.
Macha Allah. Jaajëf. Ci lu gaaw rek kon, Didi, nan nga jàngatee kàddu yi Bougane, président Gëm sa bopp?
Gëm sa bopp de, li mu wax dama naa respecté wul boppam. Ndax nag bu respecté woon boppam, am na yenn saaga yoo xam ne ci kilifa nga yor ay employé lépp ñëpp di la déglu, am na yenn kàddu yu ñaaw yoo xam ne rus nga kaa jombale sa bopp. Waaye nag son yi bu saaga dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Dañ jàpp ne li muy wax nii yëpp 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 moom mooy manqué boppam respect rek, waaye du ñamuy saaga. Donc na xoolaat wax façon bi mu waxee ak nit ñi ak façon bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dégloo.
D'accord.
Man moom de ma part personnelle, man ni mu waxee rek laa koy déggee de, te ni mu waxee man noonu laa koy analyser.
D'accord. Dëgg la.
Donc bu saaga boppam la saaga, moo yeblu boppam.
Macha Allah.
Na nekk kilifa daal.
Moo yeblu boppam su kay.
Lu la yar mayul dara du la ko may.
Waaw.
Na xoolaat boppam. Point.
D'accord. Ayca jërëjëf Alaaji Sanjoogu, noo jàngatee Alaaji Bougane?
Macha allah, Bougane xam nga moom ndaanaan la quoi.
Waaw.
Xam nga Bougane ndeysaan dafa dem ñaari yoon examen admis wut. Loolu aussi tamit ci la dafa dem ay examen yoo xam ne admis wut.
Dafa dem?
Waaw, mu dem oral ñu ne ko jàlloo.
Waaw.
Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ne bi am na. Parce que dafa njëkk a wax ne gars yi dañuy dil. Loolu mooy li mu wax sànq ne ñaari coalition yu mag yi.
Deal politique.
Ñaari coalition yu mag yi moom reconnaître na ni ñi ñu mag lañ, comme ni ko Bambi expliqué sànq, n'est-ce pas?
Bambi waxee.
Léegi nag lii nga xamante ni moom la wax ni man Bougane dama jàpp ni li wolof di wax de taal bu tëw a tàkk nu ne lañ koy taalee. Dafa bëgg léegi laal gaa yi pour gaa yi tëj ko. Mais nag boobu waaw, ba Bougane
Ñu lan ko tëj? Alaaji, kan mooy certain ñu
Ça veut dire dafa bëgg a victimiser wu.
dama jàpp ni dafa am leneen lu muy wut quoi.
tëj?
Dafa bëgg a victimiser wu.
Bougane dafay wut fi mu toll nii pour ku ko tëj, ku ko woo tëj ko, waaye kenn du ko tëj.
Ah non.
Nañ ko bàyyi parce que Bougane fi mu toll nii li muy wut kenn du ko fi tëj. Maa ngi wax les sept sages, bu ñu ko tëj, bu ñu ko plainte.
Bu leen ko tëj.
Yaa ngi dégg, dama leen di jox conseil, bu ko fi kenn tëj, bu ko kenn plainte, nañ ko bàyyi fi mu toll nii moom moo tëj boppam.
Léegi
Parce que moom moo xamatul. Non, c'est sérieux, Bougane dafa xamatul léegi moom jamono ji nekk ni, maanaam dafa dem fële di xuloo ay couleur, couleur bi, couleur ba, di ànd ak ay nit ku ma àndal nga wàcc ko fa dem ci Macky mu naan ànd maag yow kii nu mu demee nii, comprendre nga jaaxle.
sawla
Lépp lu mu ne gañ ko fii ñoo fi gañe, Bamba Fall ne di xuloog moom, mu dem fële ñee di xuloog moom, waa Pikine di xuloog moom, képp ku mu àndal ren ba déwén bu déwénee nga xuloog moom, ku mu àndal jéggi ay élection moom da ngay jéggi ba ko fa moom mu tagga témbe. Léegi nag bi yëf yi demee nii nag léegi il faut mu créer loo xam ni woo na booy yi, booy yi jéem nañu génn taal ay cinq booy ne nii taal affaire yi tàggul, mu xam ni mënta xeex.
kon moo tëj boppam.
Léegi nag mu ne naa saaga, bu ma saagaa ñu tëj ma. Léegi nag mu saaga ba bëgg ni kenn woowu Bougane Macky na ko moytu, dana ko mbéj comme ni ñu def Macron de. Bés bu gisee Macky Sall tel la koy def, dóor ko mbéj ñëw pour ñu tëj, kenn du ko fi tëjee.
Pour ñu tëj ko.
Bàyyi leen ko noonu, bàyyi leen ko noonu rek.
Jërëjëf.
Jaajëf Alaaji. Jaajëf. Kon xam naa bu dimanche ñu dellu si waat ci yeggale gi incha allah ak yeneen yi ci topp.
Ndeysaan.
Ñu ngi jégalu ci xaabaabal gi. Li ngeen nuyoo rek laa xaabaabal. Waaw, ngeen wàññi seen bàjjet yi ngeen di nuyoo ak seen kii rek.
Waa amul benn problème. Déedéet, waa amul problème.
Kon ba dimanche incha allah.
Du nee na xaabaabal. Amul benn solo.
Waaw.
Dañ xaabaabal rek yow boo ñëwee xaabaabal.
Jërëjëf. Waaye bul fàtte masala ci kii borom, xam nga kii dafay doog a sox takk soxna ñaareel, dañ ko war a gën a may moom mu wax. Xam te mooy sa xarit, sa xarit la, ndax may na la njëkkee. Waaw, may na la njëkkee, kon may ko tuuti. Donc dañuy defal daal di jël li nga xam ne.